Tel soxna sii di Nabou Dash. Nabou Dash dañ ko arrêté woon démb, mais libéré nañ ko. Biñ ko arrêté, dañ ko yóbbu directement fan pour examiner ko ci wàllu xel mi, ndax xel mi mu ngi ak moom, ndax doo doon def live di saaga, insulte, injure publique lañ ko doon toppee, ak exposé vie privée wu jàmbur ci ay live yoo xam ne ñëpp dañ ciy jot. Yooyu lañ ko doon toppee. Ñaari plainte lañ ko déposé, mais libéré nañ ko. Bi ñu ko libéré, defal nañ ko examen yi. Bi ñu defee examen yi, examen bi liñ ci wax comme rapport bi ñu génnee mooy soxna si di Nabou Dash, booy seetlu ay waxam, nee nañ ci waxam yi mujj yi muy wax yépp, dafay delloo boppam ginnaaw ci yoon bi mu jaar. Maanaam dafa mel ni jaar-jaar gi mu am moo génnul ci bopp bi. Xam nga Nabou Dash, booy seetlu live am yi mujjee def, mu ngi lay nettali: dem naa ci bërëb sàngam, liggéey naa fa, def naa fa nangam, ñu dàq ma, ma jóge fa nekk fii, ñu def ma nangam, ma bàyyi, ma jóge fa dugg fii, ma jóge fa doon sàcc lii, ma jóge fa doon def lii, sama yaay def na lii ba yóbbu ma bitim réew. Yooyu la doon wax. Maanaam espace bi mu jaar ak ñàkk gi nga xam jot na koo dund, xaw a galéré tuuti, moo tax bi mu demee ba richesse bi ñëw ci moom, day faral di tudd fa mu jaar, di tudd alal ji mu am ak ni mu def ba am ko ak yi muy dépensé. Yooyu mu ngi firndeel ni soxna si Nabou Dash dafa war a siiwaraat, maanaam dañ ko war a topp ci côté xel mi, indiwaat ko muy def ay traitement. Loolu la rapport bi génne. Mais nag terewul ñaari plainte yi libéré nañ ko moom Nabou Dash, waaye terewul ñaari plainte yi mu ngi fa mu nekkoon ba léegi. Kenn génnewul plainte yi fa mu nekkoon. Ça veut dire que justice day wéy di ko topp. Waaye terewul itam sàkku nañ ci moom mu dem topp ji, ñu topp ko ci wàllu xel. Kon dafa mel ni ñi doon wax naan Nabou Dash lii muy def moo ko tey, war nañ ci mën a génn seen kàddu googu, xam ne am na luy joué ci bopp bi.
Waaw, man de li ma ciy wax mooy ndeysaan kenn yéenewu ko ko. Ndax nag nit ku baax la, en plus elle est généreuse. Te loolu mooy àdduna, nit moom da ngay baax, mais nattu moom fu nekk lay ñëwee. Nattu moom ak ndogal fu nekk lay ñëwee. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mu mën. Yàlla mi nga xamante ni tey lu nekk ci kaw jaam bi moo ko teg, Yàlla na ko Yàlla gaaw teggi lépp lépp lépp, te ay mbokkam gën ko jege. Man loolu rek laay ñaan, barke Sëñ Fallou.
Waaw.
Waaw.
Mooy li ma wax ci sama jàngat sànq rek, bu kenn xeeb sa ñaan, parce que yow mi toog di seetaan, boo ñaanee suñu borom mën na ko dimbali, ndax ñaan kenn du ko xeeb ci yu mel nii. Te ku jara ñaanal la itam. Mais itam yu mel nii wares na ci jàng jubboori chaque jour nga wax ko. Sénégal da ngay dof, ñu gën laa dof loo.
Ñu lay am ñu ñëw di la jàppale si dof Waaw, parce que xam nga ñuy jàppale si dof gi mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw pour intérêt.
gi, di la jàppale ci ndof gi. Waaw.
Parce que Nabou Dash, depuis bi mu commencé wax ba léegi, yaa ngi dégg. Boo gëstoo ñi ko topp ñëpp, yaa ngi dégg. Ñi ko topp ñu njalax njalax yi. Lu ñu am ci moom la ñuy seet.
Bëgg lu rot rek ñu.
Waaw, parce que kooku bu fekkee nit da ngay seet loo am ci moom, doo ko wax dëgg.
Aïssatou Diop Fall lu mel noonu la xaw a.
Yaa ngi dégg. Ba pare Nabou Dash tamit vraiment nga baal ma ci wax bi. Yàlla na ko Yàlla dajalee góor.
Bu baax.
Non, pour man.
Waaw.
Dajeegul ak góor.
Góor gu ko mën a yor.
Non, góor.
Góor dëggantaan.
Da ngay nekk góor ba pare doo ko yor.
D'accord.
Parce que bi coow yi di coow, ñi mu koy coowalool, ñoom anañ?
Kenn gisu leen de.
Non, am na si ñu génn di wax ci ñooñu, du dëgg. Ñu leen di invité ñu siy wax. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Am na ko xam ne moom la ko seexal waxul, du dëgg. Mais góor boo nekkee jigéen, yaa ngi dégg. Même jigéen bi sax mu toll ci moment bi mu toll, est-ce que da ngaa war a toog? Nabou Dash moom dama ko tegee nee, mais dama lay wax ni la ñi mu ko seexal tamit, même bu fekkee moom am na lu ñuy seet ci boppam boobu, ñee tamit am na lu ñu war a jàng seen bopp yi. Est-ce que xam nga loolu? Waaw.
Lu tax?
Non, parce que ni ñu jëfee, kenn du jëfee noonu.
Waaye.
Du dëgg.
Ñu bare ñu
Parce que booba léegi mi ngi wax, ñoom ñu toog di ko seetaan, sénégalais yi tamit toog di ko seetaan. Sénégal nag, kaay ma wax la benn affaire. Mun nga dof bu yàgg, nit ñi sénégalais yi duñ ko xam. Fii léegi. Ah. Mun ngaa dof bu yàgg, ñu bëri fii ñu ngi leen topp, ay dof lañ.
Waaye.
Bu ñu demee ba yow nit sax dalay wax benn wax, nga naan nii kii lan la mën a waxee wax bi. Aliou boobu dëkk, est-ce que jarul seetaan?
Ñàkk jàng nag mu ngi am na foofu.
Déedéet, dëkk bi lañ jël teg ko ci le mot buzz.
Waaw, mooy ñàkk jàng gi.
Am na ñoo xam ne xanaa am na ñoo xam ne fu mu toll nii ñoom tey bu fekkente ne dafay wax jëkkëram bi mu bi paase nii. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xam nga kooku mi ngi woon démb Seneweb.
Waaw, danañ ñëw ci moom.
Ñu koy laaj muy wax.
Danañ ñëw ci.
Mais biñ ko laajee si Nabou, te Nabou moo tax ama léegi Nabou bu yëngoo képp ko xam ne jege woon nga ko rek si di dañuy daw ci yow. Est-ce que noonu lañ ko war a defee?
Loolu moom c'est
Parce que Nabou Dash coow li ni mu toll nii yéen a ko ko def.
Ñun xanaa.
Waxam tollul nii de, yéen a ni toll. Yéen a toll nii.
Am nañ ci wàll de moom.
Yéen a toll nii, waxi ma Nabou Dash tollul nii. Coow li mu am nii du coow li de, yéenay coow li, mais du Nabou Dash.
Ñun buñ ci neutre woon rek du agsi fii.
Du dem fenn, parce que xam nga lu tax léegi dama ne Nabou Dash boo roccee ci moom laay fi lu fay des wax ma ko.
Dara. Dara desutu.
Léegi bu ci Sidi rocc, boo ci roccee Sidi ci live ba Waa léegi kon nii mu toll ku ko ko def?
Kenn du ko seetaan. Ah, ñun am nañ ci wàll.
Jeex na, parce que yow gis nga ne Nabou Dash mi ngi live rek ñu ne la mi ngi live, mu naan ni waa ñoom diw sax, waa Jimbori TV sax ak Ndeye Gueye TV ñu ngi koy live. Kon léegi lan la Feeling Dakar di xaar rek? Ndeye Gueye TV di live pour Nabou Dash, Jimbori TV di live pour Nabou Dash, Feeling Dakar di live pour Nabou Dash, affaire yi ne ni
Coow li gën a bari.
Waaw, léegi benn affaire la. Léegi comme rocc nañ ñoom si, léegi boo roccee Sidi, boo roccee Nabou Dash, rocc live yi dara du fa des. Boo roccee Sidi dara du fa desaat. Léegi boo roccee ñi Nabou di jëflanteel ci wàllum nit lan lañ? Voilà, boobu ba léegi buy wax sama xarit gisaguma xaritam de. Waaw, yow sax yaa gën a nekk xaritam nii.
Moom Nabou.
Waaw, parce que soo nee non Nabou moom bu defee woon nii moo gën. Kan moo génn ci mu ne ay ci ñi mu doon tudd ne ay xaritam lañ, ñooñu taxaw ci internet bii na Nabou Dash nee naa ko nangam.
Mais est-ce que nangu na ku koy yedd tamit aussi?
Déedéet, déedéet, bul àgg foofu. Xam nga Nangu xoola yedd aajawul ci nit ki nangu ko.
Question la.
Tey su ma lay yedd yow nga nangu ak nga bañ dama la koy wax. Yow soo may yedd man nangu ak ma bañ wax ma rek yow. Parce que li nga ragal ci man mooy soppaliku gaynde fàdd ma, te su ma fàddee yow doo toog, parce que bis boobu di nga ñëw xanaa togg si sama dëj. Lu dëgg boo bala mu maa fàdd wax ma ko rek. Bala moo fàdd Ndeye Gueye wax ko ko rek. Yaa ngi dégg? Xoolal lépp lu nit di def loolu dina mës a soppaliku jaan màtt la. Nabou li mu doon def moo soppaliku jaan bi mu koy def nag affaire bi dafa jekki-jekki am ay tànk am geen ab bi mu amee bopp la ko fàdd mooy ñu jàpp ko nii.
D'accord.
Yow sa nit la, jege nga ko, dalay woo nga di yëkkati alalam di la di ko maye. Bu doon man damaa seq ak moom dara laa wax de. Nii mu def nii ñaanuma Yàlla su ko Ndeye Gueye doon def live yi bëri damay génn sama kër dem fekk ji ko fi muy live fee. Buy live ma live si wetam. Noonu laa koy defal wala nit ñi gis ma boog ma ne leen Ndeye Gueye de situation bi la toll nee naa ko nangam. Mais képp ku mu doon tudd turam est-ce que jege nga ko? Est-ce que ñi ngaa génn nga wax dëgg? Pourtant moom mi ngi woon ci situation yu metti parce que xam nga man fan laa ko yërëmee. Mu ne maa ngi nii ñëpp a ngi nelaw nelaw ma.
Ndeysaan.
Nit bu xasee ñàkk a nelaw xam nga ni kooku kon mi ngi dugg ci beneen affaire. Yaa ngi dégg? Mais yow mi mu doon jël xaalisam di la ko teral, pourquoi yow amoo fitu génn wax dëgg? Démb gis naa jëkkëram bële. Yaa Nabou fi mu juumee mooy wujj bi mu ci dugal. Gis naa jëkkëram bële Seneweb muy wax ñu ne ko loo xam si mu ne du wax ci affaire Nabou. Lu noonu.
Waaw.
Ñu laaj ko ci leneen muy wax ci leneen lu mu xamul. Lim bañ ci Nabou loolu la doon wax fee. Addina du noonu. Xoola man même bu nekkoon sama jabar nekkatul sama jabar ma gis ko mu nekk ci ay difficulté dama koy jege ji.
Mais liñ ko bëggoon wax loolu la bëggut a wax mais ñaanal na ko ne sama rakk la Yàlla na nekk ci jàmm.
Waaw.
Mais liñ ko bëggoon wax loolu la bëggul wax.
Waaw, mais xam nga Nabou dafa commencé di tuddaat ci affaire waaj du dëgg.
Mais moom du tax nag moom it mu génn di.
Non, waxuma mu génn wax ko dara. Mais ñi mu doon tudd kenn ci ñoom rek ma gis ko mu génn protéger ko benn protéger wala mu dem jege ji ko amul.
Mais kii moom Il est mal placé pour protéger ko.
Non, waaw, xam nga dafa mal placé pour protéger ko.
Ah oui, njaw mi lu mu wax ci Nabou Dash dañ naan dafa bëgg a dellu.
Xaaral ma wax la dara, xoola waaw, ma wax la dara, ma wax la dara.
Waaw.
Loo wax si Nabou Dash da nga naan dañ naan da nga faa bëgg a dellu.
Dem rek ni mu def noonu ndaw si naan ko est-ce que yow doo delluwaat?
Waaw, mais xoola, xalaa xam loo dafa am communication bu xam ne appel la. Waaw, tey jii man am na foo xam ne nu may ñëwee nii nga yaakaar ni maa ngi wax waxu nit. Am na situation yoo xam ne bu ma fa tolloon, yow mun nga maa waxal lu ma nit di yërëmee wala mu wàññi doosu samay wax. Bu dee wax ji may wax nii daa changé, mun nga ko.
Waaw.
Loolu laa soxla ci moom, mais soxlawuma pour mu défendre ko.
Mais sénégalais Jimbori toll nañ foo xam ne noo mën a def ñu ne kii dafa bëgg a delluwaat ak moom.
Waa déedéet, xam nga bëgg a dellusiwaat ci moom, xanaa am loo nit ki bu jógee ci yow, même 10 fan nga fanaanoo ak moom, bu leen di bul xool ci nit ne la dangaa bëgg a dellu ci moom, xoolal li ngay def sa digganteeg Yàlla.
Waaw, loolu c'est important.
Xoola tey yow Ndeye Gueye bii, xam nga ñun ñu ngi nekk fii. Tey suñ génnoon tey nga bugg ko def yenn yi wala ma gis nga koy wax yenn yi, man du ma ko mën a muñ. Waxal rek, du ma mën a muñ loolu. Yaa ngi dégg? Waxal rek.
Waaye
Mais bu la ko doon def tamit dama koy ñëw ne ko ba defal nangam. Am na wala amul? Parce que lu jege gën a yey. Mais ñi mu doon tudd laa la wax quoi. Aliou, xam nga yaa ngi may déglu wala déglu woo ma quoi.
bu baax a baax, maa lay dégg bu baax.
Et puis bi sëy bi amee laa ne la kii du waa, yaakaar naa ni kii du waa ji. Waa ji bu ñëwee duñ ko publier. Wax naa la ko bu yàgg.
Bu baax.
Ba may xuloo kii.
Waaw.
Du dëgg fii. Mu naan ma génnal si yëfu jàmbur ak affaire yi, du woon noonu. Yaa ngi dégg? Mais Nabou Dash dafa laaj ay nit jege ko tuuti. Man waxatuma waxu sëy bi, du ma nekkaat fii di détail sëy bi parce que détail nañ si lu bëri. Mais luñ soxla mooy ay nit nañ ko jege. Nit bu tolloo situation bi, képp kuy xaritam wala mu mës laa teral ci dooleem, dangaa war a dem jege ji ko.
Waaye soxla na loolu de moom.
Waaw, actuellement nii bu kuy wax di wax di sa nit, ñëpp naan li mu wax, ñii di ànd ak moom, ñii di ko yërëm, ñii di ko reetaan, ay noonam di xàqataay, mu dem ba mu yàgg ñu yóbbu ko police. Aliou, kon ana ay xaritam? Bu amoon ay xarit du yegg police, ci nit ñi lay yem.
Déedéet.
Na bu amul xarit.
Muy noonu. En tout cas daal ci liñ mën rek mooy ñaanal ko Yàlla sàmm ko. Ndax toll na ci mois boobu, mois boo xam ne da nga koy ñaanal.
Amin.
Mais quand même leneen loo ci mën a wax xamuloo loo ci bëgg a wax.
Day nekk leneen parce que fu mu toll ni sëy beeg yépp kenn mënatu see wax.
Waaw. Kenn mënu ci cee wax.
Mais tey bu may wax di mbap mbap di mbap mbap ba mujj gi ñii samay noon sax yi nga xam ni mësuñu maa yab ñu commencé ma yab, parce que Nabou bi muy wax ay noonam dañ ko commencé yab. Parce que am na ñu xam ne génn bi ñu doon génn ci internet bi nekkul génn pour dara. Génn am na si, man gis naa si communication yoo xam ne soxor la, gis naa si yoo xam ne bu ñu sañoon wax dëgg Yàlla am na yenn wax yoo xam ne soo ko waxee day mel ni yéene nga femme bi dee. Am na yenn wax yoo xam ne yéene nga ko torox. Am na yenn wax yoo xam ne yéene nga ko leneen ak leneen. Gis nga jigéen même mu doon am 10 jëkkër ak nangam nangam di def, xoola nit ku jubadi, nit ku bon amul. Est-ce que xam nga lool?
Déedéet.
Xam nga kan moo am?
Nit ku ñu bon waaw.
Ku ñàkk a topp yoon. Ñàkk a topp yoon. Xoola ay xar boo leen jiitaloon romb ay tool ak ay bëy, lu mu gaaw gaaw ci sa géttu xar yi wala ci sa géttu bëy yi dina am sa benn bëy bu dugg ci tool ruur fa lekk fa dara.
Ruur.
Mais boo dóoraatee yar mu tegu ci rang bi.
Waay.
Mais Nabou dafa amul ku ko dóor yar mu ñëwaat ci rang bi, mujj gi mi ngi ca ñag ba. Ana xaritam?
Dañ koo seetaan.
Waxa rek, amul xarit.
Vraiment dañ koo seetaan. Vraiment.
Nit ki nu mu mën a toll, ah wërsëg bu mu mën a yor, xaritool ak moom te Yàlla tax.
Waaye bul xarit ngir lam yor.
Yaa ngi dégg? Man ku may àndal damay ànd ak yow te Yàlla tax. Bu ma gisee lu ma xamul ma jege la.
Mooy li ngay wax alal birri wa taqwa.
Waaw kay, rek Yàlla tax.
Taawunu alal birri wa taqwa la Yàlla waaye bul ko jàppee kii.
Waaw, mais am na ñu xam ne da ngay dox bu yàgg ñu lay ruux ba nga rey sa bopp mbaa ñu rey la. Yaa ngi dégg?
Vraiment Aïssatou Diop Fall message bi mu ci lancé woon message bu am solo la te message am boobu ñëw na tey mooy dafa soxla ko
Non, génn yee bëri. Bërki démb xoola, bërki démb dama ne mais femme bi mi ngi wax, may wax rek, xaaral ma seetaan vidéo yi, ma seetaan seetaan. Jëkkër yi moom duñ fa mën a yàgg. Xam nga lu tax duñ fa yàgg? Fere yaa métti, fere yi ñoo métti.
1 million par jour.
Yaa ngi dégg? Duñ fa yàgg ko. Yaa ngi dégg?
Daa bëri ay kii rek, daa bëri ay kii.
Waaw.
En tout cas nañ ko jege jàppale ko. Li Aïssatou Diop Fall wax keroog am na solo.
Ah,
Mouvement féministe yi nekk fii nii Lu ne ngeen wax ko, am ngeen liggéey, dem leen ci Nabou Dash ngeen dimbali ko ngir Yàlla, jigéen la.
Kuy xaritam kay.
te toll na foofu.
Jege ji ko.
Xarit yi comme mënuñu ci dara, mouvement yaa ngi fi. Ah, Gabriel Kane, Nabou Dash sa xarit la.
Moom de bu paree xanaa kenn ñemeetu koo jege ne ko sama xarit la.
Jàpp wax dëgg Yàlla ndax toll na
Fii situation bi sa xarit di wax ba ñu yóbbu ko police.
Wax dëgg.
Xoola Nabu, lu gën a garaaw moo fa nekk, dafa wax ba ñu yóbbu ko faan, Nabu di waxaat ba ñu yóbbu ko police.
Dañ ko yóbbu, dañ ko
Waaw, ana xaritam? Man de bala ñu buñ la yóbboo faan duñ la yóbbu police, parce que bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Yàlla
Loolu la quoi. Ba pare nit ku nekk asaka nga ci sa morom.
Yàlla sàmm ko.
Yàlla dul waay.
Donc nañu dem ci beneen cas, mu jëm ci Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak Jeeba. Jeeba kilipam bi ñuy woowee la mu saf. Abdou Karim Gueye da ko porter plainte parce que nee na clip bi dafa am maanaam daal méngoowul ak.